El Hadj Fall, nekk président des marchands tabliers fii ci Touba, dëppoo association des marchands tabliers bu Sénégal, ma féete fii ci section Touba. Am nañ information buñ jot, mais par rapport ak suba dañuy déguerpir marché bi. Dañoo jot ci Madiop Diawbe, mu wax ne dafa am brigade de surveillance boo xamante ni moo am ci Touba. Brigade municipale la boo xam ne comme police municipale ni ma amee ci yeneen dëkk yi. Moom nag mu war a jël fonction le 2. Jël fonction boobu nag tekkiwul ne marché Ocass rek la jël fonction bi, da koy def ci li ko commune bi di liggéeyloo ci Touba. Bokk na ci secteur yu bëree bëri, ci charretier yi, ci gare routière yi, ci construction yi nga xamante ne nii ci mbedd lañ ko def, ba ci tali yi nga xam ne dañ ko fat. Yooyu yëpp dafa bokk ci liñ koy liggéeyloo. Mais ñun bi ñu déggee mbir mi aussi tamit, ñu ngi ko doon leerlu te soxla nañ aussi tamit waxtaan ci ak commune bi, parce que bu ñu xoolee marché Ocass, dëgg la tali bi fatt nañ ko, ay jaaykat fi nekk, ñoo ñëpp ci doomu dëkk bi lañ. War nañu mën a laaj seen ak seen yelleef, parce que ñun xam nañ ne kawub tali du jaayukaay, ñun xam nañ loolu. Mais ñi koy def fii ci Touba souvent que dañoo amut fu ñu lal, moo tax ñuy dem bay occuper tali di ci lal. Te defe naa aussi tamit ku leen di déguerpir tamit war nga waxtaan ak ñoom.
Ay ànd nañu suba, ànd nañu ci gannaaw suba, ndax fii la ñuy fajee suñuy soxla, fii la ñuy jox suñuy njaboot. Gone yi fi nekk yëpp boromi kër lañ, yor seen kër, yor seen ndey, yor seen baay, yor seen i soxna. Sàcc wu ñu, njaaloo wu ñu, dañuy liggéey rek te Yàlla tax. Ku ñu bàyyi fi daal ñu liggéey moo ñu gënal. Ku ñu yëkkati da ñuy sonal rek, sonal sunu njaboot, waaye duñ tax a sàcc, duñ tax a def lu mooy Yàlla. Lu sëñ Muntaxa bëgg nañ, bëgg nañ ko, lu mu bëggut bëgguñ ko, waaye nanu bàyyi fi nu liggéey daan suñu doole.
Di ko ñaan ci barke maamam yu tedd ya ak baayam bu tedd baak magam yu tedd ya. Wallaay Mbàkke, ñoo ngi sàkku ñaan nga ñaanal ñu, ñu bàyyi ñu fi, ndax marché bi la ñu am, amuñu fu ñu jëm. Ñun dañoo jëlee suñu bopp, ñun jigéen ñi, waaye suñu doom yi ci kaw tali bii te yaakaaruñu fenn ginnaaw Yàlla fu dul marché bi, amuñu fu ñu jëm. Seen buret yii ak seen lal yi li muy tuuti tuuti ci lañ yor seen kër yi, yor ci seen ndey, yor ci seen jabar yi ak seen njaboot yi. Bu ñu leen yëkkatee fu ñu jëm? Amuñu fu ñu jëm, amuñu fu ñu jëm. Yaakaaruñu kenn ginnaaw Yàlla, yonent bi ak sëñ Tuubaa ak sëñ Muntaxa Basiru ak marché bi. Ku xëy fi nga daw jëm si nan nu sarax dimbale nu te Yàlla tax ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ba nu fi. Fi la sunu añ ne, fi la sunu reer ne, fi la ñuy dimbale sunu doom yi, ci la ñuy faj sunu yitte yi. Ah, xanaa ñun de bu ñu yëkkatee nag kon dañuy yenn sunuy loxo rek rek du yokku de daa wuti sëñ Muntaxa. Ñun ñëpp bu ñu xëyee dem toogi ca moom, amuñu fu ñu jëm de ginnaaw Yàlla.
Non, c'est que déguerpissement moom, depuis ñu xamee ba léegi mi ngi fi am, mais amul benn satisfaction, parce que li tax mooy doo xam li ko tax a jóg, parce que planification moo amul. Mbir nag day baax que ni boo koy def nga planifier ko, soit fi ngay déguerpir nga am loo fa bëgg a taxawal loo xamante ne ni mooy gën a concret liñ fi jëlee. Mais boo gisee marché Ocass tollu fii ba léegi, parce que vision yi nga xam ne ñooy déguerpir dafa amul planification bu dëgër. Déguerpir nañ ñu fi, suñu alal lakk, biñ paree amuñu dédommagement, amuñu mesure d'accompagnement, amuñu dara. Dañoo xëy déguerpir ñu, ñu nangu ko ci ndigalu sëriñ bi, parce que ñun lépp loo xam ne sëriñ bi santaane na ko, ñun ñi ngi ci loolu.
Ñu ngi wax ni ci télé bi ak trottoir bi moom laa dégg, moom la ñu wax, te ñi fi nekk tamit ay responsable lañ, ay boroomi kër lañ, boroomi njaboot lañ. Xam naa bu leen fi jekk-jekk jëlee leen fi tamit te amuñu fenn fu ñu leen dugal tamit, dana métti si ñoom, ndax ay ndongo daara jóge si daara ja wàcc ñëw ne ci marché bi di liggéey ngir yor seen njaboot, ngir fas yéene tedd, bañ a sàcc, bañ a def lu dul neexul Yàlla. Moo waral ñu ne fii ji ñafante, ndax koo gis ci kaw tali bi tamit su amoon la mu bëgg du ne ci kaw tali bi, waaye ñàkk pexe ak bëgg suutar ak bëgg a tekki moo waral ñu ne ci kaw tali bi di fi jaayee. Kon nag ñooñu tamit nag war nañ leen a sóoraale, parce que xam ne ay ndaw lañ, ay taalibe lañ, te ci dëkk bi lañ dëkk, ndax boo leen jëlee fi amoo foo leen jëmale, vraiment dana métti.
Ah, waa commune bi de laa li ma leen di wax leen la rek, ñu am yërmande ci njaboot gi, ndax fii njaboot gu góor ak gu jigéen rek ñoo fi daje, te amuñu xëy, amuñu usine, amuñu dara lu ñu liggéeyee lu weesu yaakaar Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba ak marché bii dong. Luñ fi daan suñu doole yóbbu ko ci sunu njaboot. Gone yii ne ci marché bi, luñ daan seen doole yóbbu ko dimbalee seen nday yi. Ñenn ñee ngi seen i nday ak seen baay, ñenn ñi ay jirim lañu, amuñu kenn ku leen yor, te amuñu fu ñu dugal seen loxo lu may di fortaat di dem di ñibbiwaat ci seeni kër. Yërëm nañ leen nag, liñ di doon doon ay mag di wut dara lu bon bon. Gone yi, nun mag ñi sax noo leen tane. Gone yu góor yii ci marché bi, nun mag ñi sax noo leen tane, ndax gone yi yërëm talu nañu, métti na lool.
Maanaam fi mu ne xale yi ñoom amuñu fenn fu ñu jëm.
Ndax xale suñ xaman fan jëm duñ dugg ci gaal gi, ñii di dee, ñii di egg, ndax taraanga rek ak bëgg luñ siggil seen ak njaboot ak it bëgg luñ leen kaar ngir ëllëg. Kon maanaam ñoom su yëkkati gi dikkee dina métti ci ñoom, waaye dina métti ci ñun ñi nga xam ne itam ñooy seeni waajur, nga xam ne luñ soob rek dañ leen a war a mën a dëbbale.
Fi taxawaloon ay organisation yoo xamante ne nii dana tax marché bi am jàmm, ku ci nekk mën a am foo xam ne boo xëyee da nga fay lal, donte da ngay fay muy dugg ci commune bi, parce que loolu lu ñu yàgg a sàkku la te loolu mënta nekk. Kon ñi nga xam ne ñooy lal ci mbedd yi defuñu dara, mais nag dañoo am càggante goo xamante ne ni autorités yi lañ koy wax ne ñoom ñoo ko sàggan, parce que ab dëkk dañ koy organiser. Doo bàyyi rek fu waay neex lal, fu waay neex toog, fu waay neex def ko garage, fu waay neex teg fa sa taabal di jaay. Loolu aussi tamit anarchie la. Loolu nag ñun yàgg nañoo sàkku ci autorités yi nga xam ne ñoom lañ dénk dëkk bi organisation boobu, parce que ñun ñu ngi ci en tant que association des marchands tabliers Sénégal. Ñun ñu nekk benn section fii ci Touba, yor association boo xam ne aussi tamit ñi ngi liggéey ci loolu di sensibiliser nit ñi, mais dañ cee néew doole suñu amul mesure d'accompagnement yi nga xam ne moo war. Mais doon na baax ndaw li nga xam ne mi ngi ci dëkkam te bëgg dëkkam jag, mu ni nañ ma organiser, fayee ko ma lu dugg ci commune bi pour yenn jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am ci dëkk bi, lu mel ne inondation yi. Gis ngeen marché bi ni mu mel, éclairage public bi demeewul noonu, gardiennage bi demeewul noonu, ordure bi gis nga mbalit mi ni muy mel, ñu ñoo ko doon bale àjjuma ba àjjuma. Loolu yëpp dafa laaj organisation, mais laajul jékki-jékki dëgër ay dëgër piir ay nit après toog di leen seetaanaat. Loolu moom anarchie dong la.